Mag dafa fekk ne mbër mu mag moom moo koy bëre. Kooku léegi kan ñu koy wax Bolo. Bolo, li may def rek mooy ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan si surtout Sénégal yëpp waxtu yi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waarul, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama borom daaru, borom daaru noonu sama wasila, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu képp ku teew fii nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, meer ak paa, di nuyu waa Yëmbal ñëpp. War na Serigne Touba Mbacke, Yëmbal ñëpp ñëpp ñëpp, ku lim da ngay ji. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, su ma jógee pare ma nuyu sama mbokk séeréer na fogole séeréer fop maxey simna nuun, gidma nuun. Yo maxey xeya nuun a paax a paax a paax, o gën a leya séeréer, maxey xeya nuun a paax a paax a paax. Combat ne mi fa toog Siteu, Roog ci'aama ndam.
Bolo, à quelques heures du combat la ñuy wax, ndax combat bi egsi nañ si ba noppi. Ñu gis ne tey mobilisation bu exceptionnelle, terrain bi làqu na, waaye teewul nit ñi jóge nañu fu ne ñëw teewee sa open press. Lan ngay wax supporters yi à quelques heures du combat? Bolo, pare nga wala yaa ngi waaj a pare wala aussi fan nga toll? Wax na nu xam.
Waaw, di leen wax ne leen bi moom waaj ak pare amoon fi, indi pare rek moo fi des. Waaw, li ma tax sama supporter ne leen pare naa, di woo gars yi incha Allah si kàttanu Yàlla bu baax na set, di woo waa Yëmbal bi yëpp, ñoom ñëpp maa leen di woo la set ñu en masse su Yàlla suñu borom subhanahu dafa ndam seen guy incha Allah rabbi. Di leen assuré maanaam seen mbër jekk na, day ñaan Yàlla, Yàlla mu catu bàyyi, mu catu bàyyi si kàttanu Yàlla ñu bëri géej gi incha Allah rabbi.
Nga fekk fi mbër mi nga xamante ne ñëpp ko bàyyi, ñëpp ñoo ko teg ba ko fa, yow nga ñëw jël ko. Ton Siteu di mbër mu dëj, mbër mu jafee bëreel, mbër mi nga xamante ne yaakaar naa ne ñu mus a seetaan seen combat, ñu mus a seetaan combat am yëpp xam nañ ne ndaanaan la, te it xam nañ ne moom bu jàppee rek day bëre. Mbër, est-ce que xam nga ne si ki nga dugg?
Maanaam lu ñu dugg nii nii muy làmb, maanaam Sénégal bu dee cinq maanaam liggéey, làmb bokk na ci maanaam liggéey yi gën a métti làmb. Maanaam ku ragal si dugg, ku ragal ko def. Kon loolu moo mat la wax te biir ndabin bi la bu ñuul bi bu na Sëñ Tuubaa amul ñu rek am ñu dellu ginnaaw.
Mu def ko keroog seen dernier jàkkaarloo, sa dernier face to face, mu ne la mu la gën a dëj, mu la dàq bëre, te it moom nee na sa yaram bu ko laalee rek moom mooy ne daan na la. Lan nga koy tontu?
Maanaam làmb, maanaam làmb mi ngi fii nii, maanaam boo jaaree jaaraat bëre bëre wala làmb dëkk ak bëre fa la dëkk quoi. Loolu laa koy tontu, nee naa ko moom toog si dëkk quoi. Làmb ji ku gën a dëgër bopp, ku gën a oos, Yàlla ko Yàlla may ko doole si kàttanu Yàlla.
Gis ne Ton Siteu, demal bàyyi ko. Ñu gis ne Ton Siteu combat bu mujj abordé na ci xeex boo xamante ni gisuñu ko ci Bolo, te gis nañu signature yi ba mu commencé ba léegi da ngay tab teg bandi ci kawam. Est-ce que nekkul da nga bëgg a jouer ci maayinam pour xeex bi bañ a demee noonu wala?
Maanaam lamb yi fi jot a jaar moo nekk lamb yoo xam ne maanaam nekkoon lamb xeex, te lamb ji lamb ji xaar la, moom da ko xaar. Man du ma wax loo xam ne du ma ko def. Ton Siteu maanaam tey jii li ma wax rek day ko daw na taxaw bu sampee jaaga taxaw bu xeex ak man wala Seydina Ousmane ñu farga suuf.
Nee na yow yaa ñemewul jaagal, waaye moom ñëpp xamee nañ ko.
Ah, jaaga jaaga jaaga, ku ñëwul jaaga man bi ndewin bi la nee la xanaa déglu ma bi boloo bi ñu jaaga fi la fekk baax jaaga.
Waaye lan ngay dig gars yi ci côté ambiance, ci côté mobilisation, lan ngay dig gars yi?
Maanaam di leen dig maanaam ñu daal mobilisation bu doy waar war na Sëñ Tuubaa si kàttanu Yàlla ndax waaye Yëmbal bi yëpp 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 yëpp. Waaw, ndax Poutine mooy bëri spécial, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam seen guy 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 guy. Sigil sigil sama fils, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam seen guy guy moo bi. Waaw, di ñaanal gars yëpp, di ñaanal mbëri Yëmbal am combat yëpp, ku ci mel ne Diop do gars yëpp, mbëri am combat Yëmbal, Yàlla na Yàlla may ndam.
Waaw, léegi ni ngay def comme tey ni nga ko waxee, yaakaar naa ne lu rëy la ngay ànd ak say rak, ànd ak nag say mbokk, ñoom ñëpp ngeen bokk doo bés war koo bëre. Tey ñu gis ne yéen a ngi waajal combat bi, saa su ne ñu ngi leen di gis à travers statut yeeg yu ne ak aussi TikTok bi. Ñu gis ne yéen a ngi yéeg montagne yi di liggéey lu méttee métti. Actuellement naka ngeen nekkee di waajal combat bi ak aussi actuellement fan ngeen toll si côté forme?
Maanaam boo ko ndey boo ko bàyyi rek boo def Serigne Touba, boo laalee kii laal nga kee, noonu la ñuy doxee. Ñu nekk ay xale yoo xam ne maanaam c'est li kaanaan xale bu setee loxo bu setee mën a bokk ndab mag bu nekk ndab. Waaw, ku ñu mel ne président Seck ak man du leen may dara, dañuy xeex ñu xuloo ñoom ci entraînement kese. Ñoom tamit ñu doon tamit ñooñu gën a bëgg fuuf, di leen ñaanal maanaam keneen bi rafet ci kàttanu Yàlla bu baax. Voilà.
Code 3, ñaari code 3, ñu gis ne Poutine bu bëree jox la, lan ngeen di dig supporter yi ñu teg wala?
Kuy mbayaar Yàlla tax, kuy mbayaar ñu ngi lay woo, déggu ma rek. Samedi dañuy mbayaar, samedi dañuy mbayaar, yaa ngi dégg, lundi dañuy mbayaar. Di profité waa di ñaanal suñu grand général Malika dimanche, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sëdu buy si kaw góor a soog. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ko Yëmbal yëpp.
Jaajëf. Kon léegi ma bàyyi rek nga woote xanaa.
Non, duñu woote, Ndax tey jii nii am na loo xam ne tey jii tiis boo xam ne daa nekk si ñun ba léegi dañagul ñu koy jot noppaguñu. Mu ne suñu ñaari frère Ada Fass ak Bébé Talfa. Kon tey jii boo ñëwee bu laajoo ba ma laajee sama dama si wax. Waaw, di woowaat gars yi waa yëmbal bu baax a baax, di leen wax maanaam jàll na ba pare quoi, na gars yi jëf te Yàlla tax, ndax booy fekk seen place wala suñu waa di si woo waa yëmbal bi yëpp yëpp ak làmb ak àdduna bi weesu ku si mën a jàpp ku nekk États-Unis, Europe ak Asie fépp ñu leen woo nga jàppale suñu ñaari frère yooyu noonu, suñu ñaari rakk yooyu, suñu ñaari xarit yooyu, te Yàlla tax Yàlla may waaw bu ñu ak jàmm ak gën a jàmm salaam.
Waaye ñu bàyyi la nga tàgg.
Waaw, maa ngi woo waa yëmbal bi yëpp le 7, maa ngi leen di woo final yëmbal ba final buun, maa leen di woo mbedd Fass sama koñ gaa yëpp, maa leen di woo bu baax a baax. Boubacar DG maa lay waat bu baax a baax di ko jàpp si làmb ji. Di woo autorité nekk yëmbal yëpp yëpp yëpp, maa leen di woo, di waa yëmbal yëpp, bàyyi ma kenn, ñëpp ñëpp àdduna di maanaam di nuyu pour waa di nuyu ñi fi teew yëpp. Wala suñu tubaab di leen wax ne leen man kontaan naa bu baax a baax a baax. Maanaam ñu yokku ñaan rek Yàlla suturaal ñu la set, Yàlla ma ñu ndam seen guy si ko Ton Siteu, noonu la demee.
Ton Siteu ngi nii, yaa ngi nii, lan nga koy wax?
Ton Siteu isaan yi dégg xam nga leen laa lay wax, teel a dee dee, yéex a dee dee, da ngay teel a dee rek nga nopp sa yaram ak sa yàq, loolu laa lay wax. Fii nag mbir du ma la may dërëm, loo ma may war a Sëriñ Tuubaa Mbàkke ma yóbbu ko. Waaw, gars yi mer bu ñuul bi, bilaay wallaay wa taala. Saliou Thiam maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko joxaat wàcc waayam ba ñëwee fi mu ñu ko yombalal ak waa Cadabaas bi yëpp. Kontaan naa, gis naa la ngeen ma accueillir, bu leen neexoon ma ñëw ngeen maanaam ngeen ñàkkal ma, waaw, mais defoo leen damaa ñëw ngeen jënd maag lépp war na Sëriñ Tuubaa. Kontaan naa seen ñëpp ñëpp ñëpp, di kontaan waa presse bi, yéen ñëpp maa leen gërëm bu baax a baax. Képp ku may ñaanal ku ñëw fii nii tey, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax rendez-vous bi incha Allah si kàttanu Yàlla set yaa suturaay ñu may ñu ndam bu seddu guy si kaw Ton Siteu. Noonu la demee nag, jaajëf tey gars yi.
Bu nee bés bu mag dafa fekk ne mbër mu mag moom moo koy bëre. Kooku léegi kan ñu koy wax Bolo. Bolo, li may def rek mooy ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan si surtout Sénégal yëpp waxtu yi.
Ginnaaw ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama borom daaru, borom daaru noonu sama wasila, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu képp ku teew fii nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mère ak paa, di nuyu waa yëmbal bi yëpp. War na Serigne Touba Mbacke, yëmbal gépp gépp gépp, ku lim da ngay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaw, su ma jógee pare ma nuyu sama mbokk séeréer na fogole séeréer fop maxey simna nuun, gidma nuun. Yo maxey xeya nuun a paax a paax a paax, o gën a leya séeréer, maxey xeya nuun a paax a paax a paax combat nene mi fa Ton Siteu, roog ci'aama ndam.
Bolo, à quelques heures du combat la ñuy wax, ndax combat bi egsi nañ si ba noppi. Ñu gis ne tey mobilisation bu exceptionnelle, terrain bi làqu na waaye teewul nit ñi jóge nañu fu ne ñëw teewee sa open press. Lan ngay wax supporters yi à quelques heures du combat? Bolo, pare nga wala yaa ngi waaj a pare wala aussi fan nga toll, wax na nu xam.
Waaw, di leen wax ne leen es bi moom waaj ak pare amoon fi, di pare rek moo fi des. Waaw, li ma tax sama supporter ne leen pare naa, di woo gars yi incha Allah si kàttanu Yàlla bu baax la set, di woo waa yëmbal bi yëpp, ñoom ñëpp maa leen di woo la set ñu en masse, su Yàlla suñu borom subhanahu dafa ndam bu seedu guy incha Allah rabbi. Di leen assuré maanaam seen mbër jekk na, dañ ñaan Yàlla, Yàlla mu catu bàyyi, mu catu bàyyi si kàttanu Yàlla ñu bëri géej gi incha Allah rabbi.
Nga fekk fi mbër mi nga xamante ne ñëpp ko bàyyi, ñëpp ñoo ko teg ba ko fa, yow nga ñëw jël ko. Ton Siteu di mbër mu dëj, mbër mu jafee bëreel, mbër mi nga xamante ne yaakaar naa ne ñu mës a seetaan seen combat, ñu mës a seetaan combat am yëpp xam nañ ne ndaanaan la, te it xam nañ ne moom bu jàppee rek day bëre. Mbër, est-ce que xam nga ne si ki nga dugg?
Maanaam lu ñu dugg nii nii muy làmb, maanaam Sénégal bu dee cinq maanaam liggéey, làmb bokk na ci maanaam liggéey yu gën a métti làmb. Maanaam ku ragal si dugg, ku ragal ko def. Kon loolu moo mat la wax te biir ndabin bi la bu ñuul bi mën a Sëñ Tuubaa amul ñuy ragal, amul ñuy dellu ginnaaw.
Mu def ko keroog seen dernier jàkkaarloo, sa dernier face to face, mu ne la moo la gën a dëj, moo la dàq bëre, te it moom nee na sa yaram bu ko laalee rek moom mooy ne daan na la. Lan nga koy tontu?
Maanaam làmb mi ngi fii nii, maanaam boo jaaree jaarat bëre bëre foo la làmb dëkk ak bëre fa la dëkk quoi. Loolu laa koy tontu. Nee naa ko moom doon si dëkk quoi. Làmb ji ku gën a dëgër bopp, ku gën a oos, Yàlla ko Yàlla may ko doole si kàttanu Yàlla mbaax.
Maa ngi lay ziar. Ñu gis ne Ton Siteu demal bàyyi ko ñu gis ne Ton Siteu combat am bu mujj abordé na ci xeex boo xamante ni gisuñu ko ci Bolo. Te gis nañu signature yi ba mu commencé ba léegi da ngay tab teg bandi ci kawam. Est-ce que nekkul da nga bëgg a jouer ci maayinam pour xeex bi bañ a demee noonu wala?
Maanaam lamb yi fi jot a jaar moo nekk lamb yoo xam ne maanaam nekkoon lamb xeex, te lamb ji lamb ji xaar la, moom na ko xaar. Man du ma wax loo xam ne du ma ko def. Ton Siteu maanaam tey jii li ma wax rek day ko daw na taxaw bu sampee jaaga taxaw bu xeex ak man war na Seydina Ousmane ñu farga suuf si kàttanu Yàlla mbaax.
Nee na yow yaa ñemewul jaaga bi, waaye moom ñëpp xamee nañ ko.
Ah, jaaga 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 ku ñëwul jaaga man bi ndewin bi la nee la xanaa déglu ma bi boloo ndewin bu ñuul kukk bi laa jaaga fi la fekk baax nga ma ay jaaga moo la noonu.
Waaye léegi lan ngay dig gars yi ci côté ambiance, Si côté mobilisation, lan ngay dig gars yi?
Maanaam di leen dig maanaam mobilisation bu doy waar. War na Sëriñ Tuubaa si kàttanu Yàlla ndax waa Yëmbal bi yëpp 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 yëpp. Waaw, ndax Poutine mooy bëri spécial di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy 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 guy. Sigil sigil sama fils, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam bu sedd guy guy. Moo liggéey bi. Waaw, di ñaanal gars yëpp, di ñaanal mbëri Yëmbal am combat yëpp, ku ci mel ne Diop do gars yëpp, mbëri am combat Yëmbal, Yàlla na Yàlla may ndam.
Waaw, léegi ni ngay def, comme tey ni nga ko waxee, yaakaar naa ne lu rëy la ngay ànd ak say rak, ànd ak nag say mbokk, ñoom ñëpp ngeen bokk doo bés war koo bëre. Tey ñu gis ne yéen a ngi waajal combat bi, saa su ne ñu ngi leen di gis à travers statut yeeg yu ne ak aussi TikTok bi. Ñu gis ne yéen a ngi yéeg montagne yi di liggéey lu méttee métti. Actuellement naka ngeen nekkee di waajal combat bi ak aussi actuellement fan ngeen toll si côté forme?
Maanaam boo ko ndeyee boo ko bàyyi rek, wóor na Serigne Touba, boo laalee kii laal nga kee, noonu la ñuy doxee. Ñu nekk ay xale yoo xam ne maanaam c'est li gaanaan xale bu setee loxo bu setee mën a bokk ndab, mag bu nekk ndab. Waaw, ku ñu mel ne Tribunal Seck ak man duñu leen may dara, dañuy xeex ñoom di xuloo ñoom ci entraînement kese. Ñoom tamit ñu doon tamit ñoo ñu gën a bëgg fuuf, di leen ñaanal maanaam carrière bi rafet ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, voilà.
Code 3, ñaari code 3, ñu gis ne Poutine bu bëree jox la, lan ngeen di dig supporter yi ñu teg wala?
Kuy mbayaar te Yàlla tax, kuy mbayaar ñu ngi lay woo. Déggu ma rek, samedi dañuy mbayaar, samedi dañuy mbayaar, yaa ngi dégg, lundi dañuy mbayaar. Di profité waa di ñaanal suñu grand général Malika dimanche, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy si kaw Gora Sock. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko yëmbal yëpp.
Jaajëf. Kon léegi ma bàyyi rek nga woote xanaa.
Non, du ñu woote, ndax tey jii nii am na loo xam ne tey jii tis boo xam ne daa nekk si ñun ba léegi dañagul, ñu koy jot noppagul. Mu ne suñu ñaari frère Adam Fa ak Bébé Talfa. Kon tey jii boo ñëwee bu laajoo boo ma laajee sama dama si wax. Waaw, di woowaat gars yi waa yëmbal bu baax a baax, di leen wax maanaam jàll na ba pare quoi, na gars yi jëf te Yàlla tax, ndax booy fay seen place. Wala suñu waa di su woo waa Yëmbal bi yëpp yëpp ak làmb ak àdduna bi leen si woo, ku si mën a jàpp, ku nekk États-Unis, Europe ak Asie, fépp ñu leen woo nga jàppale suñu ñaari frère yooyu noonu, suñu ñaari rakk yooyu, suñu ñaari xarit yooyu, te Yàlla tax, Yàlla may la kontaan ak jàmm ak jàmm salaam.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàgg.
Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal bi yëpp le 7, maa ngi leen di woo final Yëmbal ba final Boune, maa leen di woo mbedd Fass sama koñ, gaa yëpp maa leen di woo bu baax a baax. Boubacar DG maa lay waat bu baax a baax nga jàpp si làmb ji. Di woo autorité nekk Yëmbal yëpp yëpp yëpp, maa leen di woo, di waa Yëmbal yëpp, bàyyi ma kenn, ñëpp ñëpp àdduna di maanaam di nuyu profité waa di nuyu ñi fi teew yëpp. Wala surtout waa di leen wax ne man kontaan naa bu baax a baax a baax. Maanaam ñu yokk ñaan rek, Yàlla suturaal ñu le 7, Yàlla may ñu ndam seen guy suba tool si noonu la demee.
Kon Siteu ngi nii, yaa ngi nii, lan nga koy wax?
Kon si nga isaan yi dégg, xam nga laa lay wax, teel a dee dee, yéex a dee dee, da ngay teel a dee rek nga nopp sa yaram ak sa yax, loolu laa lay wax. Ñun nag mbir du ma la may dërëm, loo ma may war a Sëriñ Tuubaa Mbàkke ma yóbbu ko. Waaw, gars yi maire bu ñuul bi, bilaay wallaay wa taala. Saliou Thiam maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko joxaat wàcc waayam ba ñëwee fi ba ñu ko yombalal ak waa Cadabaas bi yëpp. Kontaan naa, gis naa ngeen ma accueillir, bu leen neexoon ma ñëw ngeen maanaam ngeen ñàkkal ma, waaw, mais defoo leen, damaa ñëw ngeen ñu mag yëpp wala Sëriñ Tuubaa. Kontaan naa si yéen ñëpp ñëpp ñëpp, kontaan waa presse bi yéen ñëpp, maa leen gërëm bu baax a baax. Képp ku may ñaanal ku ñëw fii nii tey, maa leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen jox rendez-vous incha Allah si kàttanu Yàlla set Yàlla suturaal ñu may ñu ndam bu seddu guy si kaw Tons Siteu. Noonu la demee, jaajëf tey gars yi.